Gannaaw rañaanam googu ak yéeg gi nga xam ne yéeg na ko jëm ci asmaani juróom-ñaar, borom bu leen ak yenent yooyu nga xam ne yépp tase na fa ak ñoom wala fekk na leen fa ba mu dajee ak boromam ci melokaan woo xam ne amul naka, amul it kañ, Yàlla xam noona, ndax béréb la bu amul béréb, amul jamono. Ma ne farataal nañ ci moom ak ci xeetam 50 julli, 50 julli yoo xam ne boromam jox na ko ko mu di yobbal wala mu di sarice wala mu di mën nga wax ne ci wàllu matériel ak zahir bokk na ci la taxoon boromam woo ko, loola ci la bokk. Ya ca des nag ñoom ñaar ñoo ko xam. Yonent bi ñëw ci Moussa, Moussa ne ko bari na, mu dem ñu wàññil ko 50. Mu ñëw Moussa ne ko bari na, mu dem ñu wàññil ko 10. Mu ñëw Moussa ne ko bari na, ñu wàññil ko 10. Di ko wàññi ba mu des benn 10. Mu ñëw Moussa ne ko bari na, mu dem ñu wàññil ko 5. Mu ñëw Moussa ne ko man bani Israël lugg naa leen gu mu cig lugg, nekk nag ñoom gu mu cig nekk, waaye ñaari julli rek da leen a tëwoon, kon juróomi julli sa xeet duñ ko àttan. Mu ne ko waaye daal léegi rus naa dellu ci Yàlla daal di ko wàññilu, bay na 50 yooyu daal, juróom yooyu daal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la dellu seen ak këram ci mag, te fekk guddi gi jeexagut. Ba bët setee nag mu nettali loolu mu def ci guddi gi. Jóge naa mag dem Baytul Maqdis, jóge fa yéeg dem ci asamaan juróom-ñaar, dajeeg sama borom jox na ma juróomi julli. Quraysh nag daal di ree nag ne àll nag de moom daanaka nag ak ndof dikkal na ko. Léegi nag Quraysh bëgg koo tiiñal, ñu ne ko waaw léegi pour commencer Baytul Maqdis nan la mel? Yonent baa ngi koy xaw a fàtte, waaye ñu ne ko waxal ñu nu mu mel. Ibn Hisham ne na gaa yi dañ ne ko suñu mag ñëpp demoon nañ Baytul Maqdis te ñu ngi fi, waxal lu ci duhul noonu ñu xam ne du noonu. Gannaaw gi ñu ne ko amoon nañ ay gëlëm yu yéen woon ay marchandise jóge Syrie di ñëw muy Damas, jóge Sham. Léegi nag ñu waxal nan lañ toll ak fan lañ toll. Yonent bi ne bu jant bi fenk ñoom danañu agsi, seen melokaan nangam la, gëlëm ak gëlëm ak ca gi jiitu mu ngi nekk diggante weex ak ñuul. Ba ñu egsee ci fenkuk jant ñu fekk ne ko yonent bi waxe woon alayhi salaatu wasalaam dara dañu ci. Kon nekk na xew-xew boo xam ne bu mag la, ndax diggante Makka ba Damas wala diggante Makka ba Sham, diggante Makka ba Baytul Maqdis ca Palestine tey sori na sori goo xam ne ku ko dox ci génn guddi ñëw te bët setul, boo sàgganee ki la gëmoon sax tàmbali di la weddi. Léegi nag ñu commencé di weddi, ñii di gëm. Wante buñ seetlu woon, yonent waxul ne dem naa, waxul ne rañaan naa, dañ koo rañaanee. Moo tax am na ci ulama yi ñuy wax sax naan ndax yonent bi dafa yéeg ak jëmmam wala déet. Waaye ulama wu tafsir ak ulama wu siira dañoo wax ne taxaw gi yonent bi taxaw ci sidratul muntaha te alquran wax ko tegtal la ci ne yéeg na. Te alquran ne na laqad raahu nazlatan uxra inda sidratil muntaha. Mu ne ba tey dikk ga muy dikk foofale ca déem ga ba alquran naan id yaxsha sidrata ma yaxsha ma saaga albasaru wa ma taxa, suratu najmi, day tekki ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon yéeg na.
Loolu yëpp ak tegtal la ci. Gannaaw xew-xew bu màgg boobu ci Abubakar ne Sadiq, ci lañ ko tuddee Sadiq, ndax Quraysh dañoo ñëw ne ko: yow de xam naa yaa fi dàq gëm waa ji, waaye li moom doo ko ci gëm. Mu ne man mi koy dëggal ci xibaar bu jógee ci asmaan kay, su ma waxee dara ci àddina ma gëm ko. Mu ne wallahi noonu la amee, dem naa ci asmaan juróom-ñaar, def naa nangam, def naa nangam. Ci lañ tuddee Abubakar Siddiq, dëgg laa koon bi. Ci 619, maanaam gannaaw ba ñu dindee bergañ benoon Banu Hashim ak Banu Matlab, ak gannaaw rañaan mi ak yéeg gi, 8 at lañ ca teg. Maanaam gannaaw 8 at daal ci yónneeku yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci la bàyyi tax bi Abu Talib faatu, ci la soxnaam Xadijatu bintu Xuwaylid moom itam faatu. Kon mu ngi mel ni Xadijatu 40 at rek la dund kon ak juróom-ñett, maanaam magewul daal. Ñu tuddee at moomu atam jàqare. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu sonnee te amul ku ko dimbale lu mooy lu néew, Xadijatu faatu te daanaka dimbale, daan dalal ay métitam ak i jàqireem. Bàyyi taxam faatu na, moo doon bàyyam bi ko doon aar ci noonam. Mu dem Taayif, ñu génnee ko muy Saqiif, te dafa doon yaakaar dana fa am ku koy dimbale ngir jottali li muy wootee, amu ko fa. Mu woo leen ci lislaam, wuyu wuñu ko. Ñu xiir seen dof yaag seen jaam ñaag seen gune ya, ñu ŋàñña ko, ŋàñña ko, yuuxu ci kawam, dajee wër ko, sànni ko ay xeer. Gannaaw loolu yépp terewut yonent bi génnaat na di gaaral boppam xeet yi nga xam ne ñoo aj si Makka. Loolu mooy bu ko Yàlla waxee fasda bi ma tuumar, mu génn moom daal àndul ak kenn, taxaw ci giir gu nekk ci aj gi di joxe li ko Yàlla yónni, naan ana ku may aar, ana ku may dimbale te ci jottali li ma Yàlla yónni, aljanna war ñeel. Am na ci giir yi doon ñëw di nangu di ko tont tont lu rafet, am na ñeneen ñuy ñëw di ko saaga. Keroog ñi jóge woon Madina Yasriba juróom benn tuub nañ ci, ñoo dikku nag ne suñ demee sa woote bii daan ko jottali suñuy nit. Loolu tax na ba lislaam tàmbali na tasaaroo Madina te yonent bi demagu fa. Ca déwén sa muy 620, ci ajug Màkk ga ca topp, ba yonent bi demee ci aj gi itam di waaraate, 12 dugg nañ ci diine, gëm Yàlla, topp yonent bi alayhi salaatu salaam, ñibbiwaat Madinatul Munawwara. Maanaam daal 621 ba mu jotee, muy fukkeelu at ci gàddaay ga, benn délégation jógee na Madina ñëw. Ki yoon nag mën nañ 75 jullit bu góor ak bu jigéen. Yonent bi teeru leen, waxtaan ak ñoom. Kooku la ñuy tuddee bayaatul aqaba asaniya. Ñu ñibbi Medina, islam tàmbali fa tasaaroo. Ñu fasanteeg yonent bi kóolëre ne danañ ko dimbale ci waxtu wu mu ko soxlaa. Ba Quraysh tàmbalee xam nag loolu, ñu daal dina loolu kat danger la, maanaam lu raglu la, lu tiitlu ci ñun. Ñu ne léegi daal nañ tàmbali nag di lor jullit ñi, di leen gën a mbugal ndax lii bañ a màgg. Booba nag yonent bi yebal saaba yi, ku ci sonn rek ci lii mënatoo muñ, mën a demal Madina mun a war a moo ci saaba yëpp gàddaay nañ dem Madina, dëkk fa, islam tasaaroo fa, te yonent bi sax ñëwagut. Moo tax noonu la ñu nekkee foofu di fa jàngal Alxuraan, di ko fa jàngale. Ba balaa yonent bi ñëw amul benn néeg, benn kër ci Madina lu mooy lislaam dugg na fa, ñëpp nekk ay jullit. Mujj nag yàkkamte gis yonent bi, mujj nag di ñaan Yàlla indi ko fii.
Di yebal ay nit di yónnee naan ko xanaa doo far toxu si. Boobu fekk na ba léegi Makka saaba yi ñi gëm Yàlla Abubakar rek fi des, ak Ali ak Suhayb ak Zayd ibn Harisata, ak ku opp wala ku am soxla bu ko tëj wala ku néew doole wala ku lott bu mënul dem ci góor ak jigéen, waaye ñëpp dem nañ. Léegi nag gàddaay gaa ngi jege si, ndax yonent bi ni mu nekk woon ci Makka doon xaar ndigal lu jógee ci Yàlla lu ko digal gàddaay, gannaaw bu ay sahabaam yépp gàddaay yee wala ñu ci gën a bari jógee Makka dem Medina. Gannaaw ga nga xam ne kenn desu fi lu muy Aliyu nag Abubakar. Sidna Abubakar ku bari woon la lu mu daan diisoo yonent bi, lu mu daan diisoo yonent bi ci gàddaay. Daana wax ne ko bul gaawtu, amaan na Yàlla indil la koo xam ne da nga ànd ak moom ci gàddaay, yow Babacar. Booba nag la Babacar commencé di yaakaar ne aman na mooy ànd ak yonent bi, ndax bu ne gàddaay rek yonent bi ne ko bul gaawtu, aman na Yàlla jox la ko àndal. Abubakar ni Sadiq jëndoon na ñaari gëlëm yu mag yu mën a tukki, mu waajal ñaari gëlëm yi itam ngir tukki. Ba Quraysh xamee waajaay yooyu, mu wóor ko nag ne ah, ñii kat boo sàgganee danañu dem. Quraysh tiit nag ne ñii ne buñ demee nag fekki nag ña ca Medina ak ña demoon ñëpp, boo sàgganee njekkar dana am, ndax danañu takk xare dal suñ kaw. Quraysh daje ci fuñ naan Daaru Nadwata, mooy fuñ daan daje seen bérébu assemblée ba. Ñu diisoo ci seen diggante lu ñuy def ci seen mbir. Am ku proposé ne nañu génnee Muhammad réew mi. Am ku ne dañ ko tëj ci benn béréb bu mu dee. Am ku ne muy Abu Jahl ne nañu ko rey ci melokaan woo xam ne Quraysh duñ mën a jóg di fayu. Ñu ne ko luy lool? Mu ne giir gu nekk ci Quraysh dañ ciy tànn benn waxambaane wu dëgër wu ñeme, borom askan wu dëgër nag, ñu jox ko jaasi ju mën a dog, ñu tëdd ci yoon wi, bu jógee ñu cawandoor ko ko, deretam tasaaroo ci giir yi. Bu Quraysh laajee dee ñu jox ko, su laajul dee itam xanaa du jóg pour di xeex Quraysh yépp ngir benn Muhammad. Waaye ndeke fekk Jibril moom ñëwoon na ci Sidina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam ne ko Quraysh day ñu ngi lay fexel, dañ laa bëgg rey ëllëg, waaye yow bu bul fanaan ci salal bi ëllëg. Yonent bi génn ab ànd ak Abubakar ni Sadiq mu ngay gàddaay, waaye balaa moo gàddaay ci digg bëccëg ñëwal na Abubakar. Abubakar seen yonent baa ngi ñëw ci digg bëccëg, mu daal dina xam ne kii day yittee ko tax a jóg, ndax daawul jóg ci waxtu wii. Mu ñëw ne ko léegi day sama borom digal na ma gàddaay. Babacar ne ko nu ànd, nu ànd yow mu Yàlla yónni. Mu ne ko waaw waaw, ndax loolu la ma Yàlla digal, nan ànd. Babacar dal di jooy. Asmaawu doom ji ne musuma yaakaar ne ni dina bég bay jooy. Keroog góor gi dafa bég moom Babacar bay jooy. Mu ne yow yonent bi Yàlla bi, ñaari gëlëm yii de maa leen yaroon ngir lu mel noonu. Yonent bi ne waaye man gii may war dama koy tont, maanaam dama koy jënd. Ñu daal di jël benn waay bu ñu naan Abdullahi Ibnu Urayq, ñu ne ko yow yaa nuy tegtal yoonu, yaay dabije bi. Mu ne buñ jullee gee rek nu dem. Ah, ñu julli gee rek, xale li Quraysh yi ñoom daje ñoom it dem ci buntu yonent bi alayhi salaatu salaam, tëdd fa di ko xaar ba mu nelaw, te noonu bu nelawee ñu dal ci kawam. Bala yonent bi gisee noonu, mu dal di woo Ali ne ko tëddal ci sama lal, sangoo sama mbajj, boo ëllëgee nga delloo yóbbante yi ak yépp yi nga xam ne dañ ma ko dénkoon. Mu ne sama mbajj gu wert ga jógee Alxadrami ca Yaman moom ngay sangu, na nga ca nelaw nag Te yaakaar naa ci Yàlla dara lu bon du yegg si ci yow. Boo léegi nga delloo yóbbante yeeg dénkaan yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci noonu la génnee di gàddaay ànd ak Abubakarin Sadiq. Yàlla fegal na ko bëti Quraysh ba gisuñ ko. Mu jublu kër Abubakar ngir gàddaay, ñu ànd dem. Abubakar nangu na loolu, digal na doomam ja Abdallah ne ko nag ñu déglul xibaari Quraysh, di ñu ko waxale ci yoon wa, fu nu yendal wala fu nu fanaanal nga dikk nettali ñu Quraysh fi ñu toll. Su ko defee bu Abdallahi ibn Abubakar déggee dara, bu ngoonee, bu guddee mu dem ne Quraysh kat ñu ngay fexe nangam ak ki nangam. Ñoom nag Amir ibn Fuhayrata benn xale lu Babacar la woon. Babacar ne ko del sàmm gàtt yi bëccëg, di ànd ak ñun, bul nu sori, bu ngoonee nga indi ko ci xunt mi, ratte soow mi ñu naan ko. Noonu la Yonent bi génnee jublu nag ca yoonu Madina, muy xaaru suur, gannaaw bu ko Yàlla musalee ci ay noonam. Alquran àdduna ci nee na: wa iz yamkuru bika alladina kafaru liyusbituuka aw yaqtuluuka aw yaxrujuuk wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul makirin, ci suratul Anfal. Mooy fàttalikul bala yéefar yi di fexeel, ñii ne dañu lay yeew ba nga dee, ñii ne nañ la rayee ki jaasi, ñii ne nañ la génnee dëkk bi, ñi ngay fexe, fekk Yàlla moom ma ngay dogal. Quraysh nag ba mu xamee ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nëbbu na, mënatuñu koo gis, ñu daal di daje nag jël lu mel ni 100 gëlëm ne moom la ñu nar a fayee képp ku jàpp Muhammad, moo xam da nga koy jàpp fekk dee na wala da nga koy jàpp fekk mu ngi dund. Noonu Seydina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam des na ci xuntama ba Quraysh kër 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 wër ba sonn gisuñu ko. Mu daal di jóg nag continuer aw yoonam, mu nga jëm Madina. Mu ngi yegg Madina bésu aljuma, 16 fan ci weeru gàmmu, maanaam daal 20 fan ci septembre, te loola mu nga tolloog 622 ci juddu Isa. Dugg ga mu dugg Madina Munawwara ci gàddaay gi nekk na bés boo xam ne bu màgg la, ndax waa Madina yëpp jóg nañ ngir di ko teertu, góor ña ak jigéen ña, di wéy naan: talaa albadru alayna min saniyati alwidaa, wajaba shukru alayna ma daa lillahi daa, ayuha almabuusu fiina jiita bil amri almutaa, jiita sharafta almadina marhaban ya xayra daa. Yooyu way lañ ko doon teralee di ko teeru ca ba muy dugg Madina. Góor ñaa ngay dox nangu nosu gëlëm ga, yonent baa nga war ca kaw gëlëm gaa ngay dox, ku ci nekk naan sama kër lay dal si, ku ci nekk naan bu daloon sama kër day muy teraanga. Wante moom alayhi salaatu wasalaam waxtu wu nekk mu ngi leen di wax naan bàyyi leen gëlëm gi, am na ku koy digal, xam na fu mu jëm. Gëlëm ngay temp di dox, di dox, di dox ba yàgg, di dox ci mbeddi Yasriba, di wut béréb bi ko Yàlla digal, ba yàgg mu tëdd ci benn béréb, tëdd tuuti ba yàgg mu ne bëreet, doxaati ay jéegu, tëddaat. Yonent bi daal di wàcc nag ne fii mooy wàccuwaay bi incha allah. Fii mu tëddoon fu jëkk mooy mihraabam bi fi mu def jàkk ji. Fi mu tëddoon yoonu ñaareel mooy néegam, mooy néeg Aïcha. Foofu mooy xabru ba, fa la ñu ko denc sallallahu alayhi wa sallam. Nee na naka noonu tàmbali nag dund ci Madinatul Munawwara, dund boo xam ne wute naag ba mu doon dund ca béréb yële. Mu ne wax nañ ne ci weeru rabiul awwal, ci 20 fan ci septembre, maanaa Comme ni nga ko waxee woon, 622 ci juddu Isa, ci 20 fan ci septembre boobu, fekk na yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi am 53 at. Gannaaw ga nag ci la ko Yàlla yebal, yónni ko. Maanaa bañ ko yónnee ba mu am 13 at, te boobu mooy yonent baa ngi am 53 at, te boobu 622 la ci juddu Isa, ci la yonent bi ñëw Madinatul Munawwara. Ba mu yegsee te ci weeru gàmmu, septembre la agsi woon, waxoon naa ne weeru gàmmu la, 16 fan ci rabiul awwal. Kon yonent bi toog na weeru gàmmu muy rabiul awwal, rakki gàmmu muy rabiul axir, ak rakkaat ji gàmmu gàmmu koor muy ñaari jumaadaay, ak ndey koor muy rajab. Mu toog Shaabaan muy baraxlu, ak Ramadan muy weeru koor, ak Shawal muy weeru wori, ak Zul Qaada weeru diggi tabaski, ak Zul Xijja weeru tabaski, ba Muharram ba Tamxarit ñëwaat. Kon loolu boo ko seetee mu ngi mel ni 10 weer la. 10 weer yooyu yëpp ñu sànni ko, jullit yi door a dëppoo nag ne kon Tamxarit mooy tàmbali taarix alhijri, na tàmbali ci Tamxarit, mooy ba yonent bi gàddaayee. 10 weer yi dañ ko sànni, ndax 10 weer yi weer wu ci nekk dafa amoon lu muy soxla woo. Te ci Muharram nag ñu tàmbali taarix Tamxarit, nekk tàmbali taarixu gàddaay. Alayhi salaatu wasalaam sax na ci Yasriba muy Madina, te ñu ngi ko daan tuddee Yasriba. Gannaaw bu mu fa wàccee lañ ko door a tuddee al Madina al Munawwara, maanaam dëkk bu ñu leeral bi. Al Munawwara bi rasulillah, al Munawwara bi nuzulil Quran, al Munawwara bi nuuril ilah. Looloy Madina al Munawwara. Nawwaraha Allahu bi nuzuli sayyidina sayyidil mursalin, nawwaraha Allah bi nuzuli diin al islami fiha. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tabax na ci Madina këram ga, benn néeg, néegam yooyu ak jàkkam ja, loolu mooy at mu njëkk mi. Mu door a sos nag nguur ga pour yore mbiru jullit ñi. Mu dund ci Madina, am ca ak texe ak xel mu dal ak bakkan bu dal. Mu tàmbali tasaare diine lislaam ak kóolute ak njàmbaar ak bépp gore. Daana woo nit ñi itam jëm ci diine Yàlla, di leen xamal ñoom jullit ñi lan mooy seen diine, di leen xamal ne diine ji su beesee it ci seen noppit mooy diine ji nga xam ne leeruk lislaam ci la nekk ak am njubam. Mu dëkk ci Madina, ndax Madina balaa yonent baa ñëw, ñu koy tuddee Yasriba, ñaari giir a ngi ci woon ci arab yoo xam ne ñoom mosuñu jubu. Bii ñu ngi leen tuddee Aws, ñi ñu tuddee leen Xasraj. Nee nañu xabaayil duñu arab, waaye ay yahud lañu woon. Nekkoon nañ ay xabaayil, ay giir yoo xam ne mosuñu jubu, dañu daan xeex. Waaye ba yonent bi ñëwee, li mu njëkk a def mooy jubale leen, fexe it ba ñu nekk benn. Léegi nag ñi dëkk Madina dañ leen di xaaj ñeenti xaaj. Ñu njëkk ñi mu ñooy muhaajiruun. Muhaajiruun yi mooy ñi nga xam ne dañoo ànd ak yonent bi gàddaay ñëw fii. Ñooñu ñooy muhaajiruun. Waa Quraysh lañ, dugg nañ ci lislaam bu yàgg, gàddaay nañ jógee Makka ñëw Madina, dimbale yonent bi, joxe seen bakkan, seen alal, seeni kër ngir dimbale diine. Ñaareel bi ci ñi dëkk Madina mooy Lansaar. Lansaar mooy ñi nga xam ne ñoo dëkkoon Madina, fi la leen yonent bi fekk, ñoom ñooy ñi ko dalal, te it duggoon nañ ci lislaam ci lu feeñ ak ci lu nëbb, sellal seen diine ngir topp Yàlla ak yonentam, joxe seen alal ak seen bakkan ci yoonu Yàlla, dalal yonent bi ak saaba yi. Ñii la ñuy tuddee Lansaar.
Ñetteel bi nag ci ñi dëkkoon Madina mooy nafiq. Munafiquuna yi ñoom nag ñooy waa Medina ñoo ko sanc, ñooy al sukkaanul asliyuun al aqdamuun. Ñoom jébbalu nañu dugg ci diine ji ci kaw rek, waaye ci biir nag gëmuñu. Gis nañ dëkk bi yëpp ngi ci rek, ñu xam ne suñ ci nekkul dañuy xat, ñu nekk ci. Waaye li ñu jàpp ci seen xol nag mooy kéefër. Xaaju ñaareel ba ca ña dëkk Madina ñeent la woon, mooy yahud yi. Yahud yi mooy banu Israël ñu nekkoon ci diine yi yonent Yàlla Muusa bu yàgg. Ba lislaam ñëwee itam ñoom ñu nekk rek ci la ñu nekkoon. Waaye ñoom fas nañu ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay kóolëre ak i pacte, te ñu bàyyi leen ñu jàpp seen diine, ñu def ak xaritoo seen diggante. Léegi nag ñu bàyyi yonent bi ak saaba yi nekk ci lislaam, ñoom ñu nekk ci diine Muusa, mu di diine yahudiya. Waaye nag ñu juboo daal ba duñ yàqalante. Alquran melal na muhaajiroon ak lansaar ak nafiq yëpp ak yahud yi dëkkoon Madina yëpp. Alquran melal na ko ci ay aaya ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu wax ne muhaajiroon yi ak lansaar ñoom alquran wax na ci ñoom, nee na Muhammad Rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhama baynahum taraahum rukaan sujjadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana. Nee na Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom ñi gëm Yàlla ànd ak moom ñu dëgër lañ ci bu ñu dajeek yéefar, wante ñu am yërmande la ñoom neen jullit yi. Bu jaamu Yàlla jotee nga gis leen ñu ngay rukkoo ak sujjóot di sakku ngëneel lu jógee ci Yàlla. Loolu alquran tudd na ko, ñooy muhaajiruuna yi ak lansaar yi. Gannaaw bu yonent bi toogee at mu njëkk def loolu mu def, mel na ni ndigal jógee na ko ci Yàlla nag di ko wan ne ko nag léegi tey nga war a yëngu. Kon duggagut ci xare yi, waaye dina am ay saraya. Léeg-léeg mu yebal kenn jox koy ngànnaay mu dem fale ñëw, bañ Quraysh bett ko. Waaye gannaaw balaa loolu am na benn xew-xew muy taxwilul al Kaaba, maanaam 623 ci gàddaay ga, ci atam ñaareel ma ca gàddaay ga ci 623, gannaaw 18 weer Yonent bi ñibbisee jóge Makka ñëw Madina, 18 weer la julli di ko jublu Baytul Maqdis. Gannaaw ga Yàlla digal ko ne ko walbatil sa xibla delloo ko Makka. Loolaa nga am ci 15 fan ci weeru baraxlu ci we at moomu ma lay wax léegi. Ci loolu muy 623. Gannaaw ko Yonent bi dana yebal ay njàngal lay tudd wala ay délégation, ñuy bañ daal ñu bett leen. Loolu mooy sariya, fekk mooy xeex yi Yonent bi demut fekkewu ko. Bi ci jëkk mooy yebal na saxaaba yi, wala jóg na ànd ak ñoom ba ci bitti mu yebal leen ñu dem. Nee na nañu jéem a fayu ci yéeféer yi nga xam ne ñoo ko génne woon Makka, génne ay saxaabaam, bugal ko, nangu alalam, génne leen seeni kër. Mushrikoona yooyu war nañu fayu ci ñoom. Te ñii def loolu kat ragal naa ne bàyyee guñ xeex ak noonu, kon buñ toogee rek boo sàgganee ñu bett ñu. Te seen yitte yëpp mooy génne ñu ci lislaam yóbbu ñu ci kéefër. Ndax alquran àdduna ci loolu nee na wala yazaluun yuqaatiluunakum xatta yarudduukum an diinikum in istataau. Duñu dañ di xeex ak yéen ba ñu génne leen ci lislaam suñ ko mane. Yonent bi alayhi salaatu salaam ci atam ñaareel ma ci gàddaay ga, te tàmbali at ma, génn na moom alayhi salaatu wasalaam di seeti Quraysh, muy Bani Damrata Ibnu Bakr Ibnu Abdu Manaaf Ibnu Kinaanat. Waaye mujjul xeex ak ñoom, mujj na Def masla jubóog ñoom, dellu si Medina, xeex amut ca boobale. Kooku la ñuy tuddee sariyatu Waddaan wala gazwatu Waddaan. Ci at moom it yónni na Ubaydat Ibnu al-Xaaris Ibnu Matlab Ibnu Abdul Manaaf, mu ànd ak 80 ci muhaajiruun rek. Ñu génn ba dem ca suuf saniyatul marra, ñu daje fa ak Quraysh, waaye xeex amul seen diggante. Saad ibn Abi Waqaas ci rek moo sànni ak fettam jëmale ko ci yéefar ya. Kooku mooy fett gu njëkk fett jëmee ko ci yéefar ci lislaam, Saadu ibn Abi Waqaas la. Ñu daal di teqali ko, boobu it xeex amut. Ñaareel bi mooy yónni na Hamzatu ibn Abdul Muttalib ca fi naan Sayful Bahri, mooy ca takku dex ga,